Aidara, kaay ñëwal. Kaay ma filmé la, kaay dama lay filmé. Kaay ñëwal.
Ñoo for ba Sëñ Tuubaa, jëlal keppal keppal Coly Faye.
Aïdara Karara. Yaa baax.
Babacar, kaay dugal.
Baba Diallo ba pare.
Am micro bi, micro baa ngi.
Non, dama.
Ana kii bi fay nan fi ne ñi am na.
Joxaale ko boobu Coly. Demal na le. Waaw, mais
Duggul de, micro bi duggul de.
Keppal ma ko fii.
Nay nooy,
Gaaw laa ñu doon timis waay.
Kaay.
Ñu dem ah.
Suñu daa ba timis jotee mu dagg ko, laa ñu nodd.
Ah.
Laa ñu nodd na ko dagg.
Waaw. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Am nañu mbégte bu baax àndaate yéen comme ni ñu koy defee saa su ne. Gannaaw ba nuyoo kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal tamit way dawlu yi, Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana. Ñaan ñu tëdd si loolu hôpital yëpp, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye fàtte mu ngi caabi féete ginnaaw. Ñu leen di ñaan suñu borom dimbale ban dellu saat suñu biir bu baax. Nuyu nañ tamit diaspora bi. Fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa rek, ñu ngi lay nuyu di lay jaajëfal, di wax tukki neex na waaye ñibbi si moo ko daax. Mbokk yi, tey ñu ngi fi nga xamante ni moo di Caaroy Géej, di gox boo xamante ni nii yaakaar naa ni kenn du fi dugg di laajte naan goxu làmb làmb déet ay dara. Muy gox boo xamante ni nii ñoom ak làmb histoire bu yàgg la. Champion bu ne war fee waree. Ku ne xamante ni nii kii taxaw ci wet gi di Coly Faye 2, barki Demoo Njaay la fi waree, indil ndam lu ne fii Caaroy. Gis naa fi kii tam mooy Issa Pouye, gis fi Xaadim Njaay numéro 2, Ousmane Diop, gis naa fi waa mbaru Caaroy yëpp. Tey ñu fekk fi ki nga xam ne mi nga mooy Jona bi, mu jëm bis bu am solo mi samedi le 8 août 2026 fee ca arène nationale, diggante ki nga xamante ni mooy Arnas. Combat bi nag taxawaloon ko, yaakaar naa ni yombul ndax ñaar ñu bëggante la woon. Ku bëgg fu mu fanaan la, ku bëgg ku ko wéttali. Tëjal bunt bi boolewu leen ndax yaakaar naa négociation bi fekkee woon naa ko. Maa ngi nuyu ki nga xamante ni nii nag suma xarit la, suma rakk la, muy Sentel Junior. Maa ngi koy nuyu, mais Jona bi nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay Babacar, di la nuyu baax a baax a baax a baax, di sant ñi fi nekk ñëpp. Waaw, di nuyu sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi, ñaanal sama pap fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fu mu jógee, ñaanal ñi ma solo sax Youssou Gueye Baj Baye Sarr, xam nga, di leen ñaanal ñoom ñu féete ginnaaw yëpp, maa leen di ñaanal Yàlla yërëm leen, xaareen àjjana.
Avant tout, yaakaar naa ne ñu doon la doxee ay adversaire mujjul sotti, nga jël Arnas. Waxaale bi nag yàggul ndax am na lu ma ci fekkee. Avant tout, choix bi lan la woon?
Waaw.
Choix Arnas bi lu waral?
Choix bi du woon sax Arnas, adversaire yi ma waroon a bëreel ñoo bëreewul ak man.
La moo tax nga ni choix bi du Arnas?
Non, du Arnas ndax du ma ak moom si làmb.
Ah.
Waaw, du ma ak moom si làmb.
Mais nga ni choix bi du moom. Mais nga jël ko, cooli bari nag, agsi na ci li nga xamante ni mooy dernier virage yi. Préparation wàcc fa toll?
Waaw, ñu ngi si kawam ndax du ma ak moom, boo xoolee defet moo ma booleeg moom, ndax bu doon defet du ma bëreeg moom. Yaa bëgg na xam préparation bi, ñu ngi si ànd seeg suñu waay gi, di nuyu suñu coach yi, ku su mel ni Talla, Tafatine, Abdou Fall, Dios, xam nga dañuy sonn si ñun, ay ku su mel ni ay Ginda, di ñaanal suñu champion yi tamit, ku su mel ni ay Kolifa yi, Sa Thiès, Boylo, Badou Fall, xam nga ay Pape Baye Mandione Junior, xam nga dañuy sonn si ñun, ay Brise, waaw, ku su mel ni Zera, dañuy ñëw duñu taxaw, duñu sonal.
Di nga sant ñëwal si adversaire ba pare.
Waaw.
Préparation bi moo ngeen adversaire yi, est-ce que am na différence?
Waaw, xam nga ñooñu il faut ñu sant leen ndax ñun ñoo doon jàppale si entraînement ak lépp ndax pare na. Waaw, non, sama adversaire taxumaa jóg.
Boo tax la.
Ay dara, sama adversaire taxumaa jóg, li ma liggéey du pour moom. Waaw, le 8 ngeen di xam ne li ma liggéey du pour moom. Xam naa ko bu baax a baax, xam naa fi ma mën a yóbbu bu baax a baax. Waaw.
Lan moo la koy may le 8?
Daan ko. Jàpp ko rek daan.
Ay dara wax dégg ko. Arnas su ko yóbbante ay kaddu, nee na foo taxaw bu fekk wala da lay duma, da lay daan.
Arnas maa ngi moom combat bu yàggee man la neex, bu gaawee man la neex. Dama bu gaawee, bu yeexee man la neex, bu gaawee man la neex.
Bu gaawee yoo la neex.
Bu yeexee man la neex.
Foo teg loolu?
Na maa man maa ëpp doole.
Yaa mën Arnas, yaa ko ëpp doole.
Man maa ëpp doole.
Ay dara, Arnas du am si bis bi ko.
Incha Allah.
Le 8 ngeen di comprendre, incha Allah rabbi. Jarul ba su bëri. Kon ni la booy wax nii nga bor la. Jarul sax wax ji bëri. Damaa war a ñëw le 8 rek confirmer dem sama yoon.
Jona bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mais dama dégg Arnaas ni bëgg a xeex xeex, bëgg a bëre bëre. Est-ce que Jona bi pare na si bépp côté ak xam na li combat bi laaj ak li bis bi laaj?
Combat bi xam naa li mu laaj bu baax, Babacar. Siteu, xam naa li combat bi laaj bu baax. Waruma juum juumaat. Dama doxaate ko, daa am si lu ma jugee. Dama kaa war a fay. Te incha Allahu rabbi, le 8 ma fay ko waa Thiaroye ñëpp ba wis leen. Incha Allahu rabbi.
Mu ngi noonu. Mais tamit beneen stop mooy ñu gis population Thiaroye sur Mer bi yëpp génn. Lan nga leen wan ba tax na ñoom ñëpp mobilisé nii?
Waa Thiaroye, xam nga rek, dëkku làmb la. Ñun ñëpp ay deret la, ñun ñëpp ay famille la. Instant yi ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Ñaari écurie yi amul benn écurie, ñun ñëpp ñooy bokk entraînement. Di ñaanal Caatu Bamba le 15, di ko ñaanal ndam. Di ñaanal bébé Ouz tamit le 16, di ko ñaanal ndam. Xam nga, di ñaanal ñi ma bokkal journée bi yëpp, ku si mel ni bébé Koli ak Pape Samba numéro 2. Di leen ñaanal ndam. Papa Yada tamit day bëre le 13. Bi nga di ñaanal booy yëpp, di ñaanal ñi war a bëre Thiaroye si weer wi yëpp. Bi mooy sama premier grand combat. Ndam ndam, mobilisation bi damay duy stade ba mu fees. Moo ñi laay àndal nii, ñi ñoo ma yóbbu stade, ñi ñoo ma yóbbu di ma indi. Incha Allahu rabbi, li am si open press bi lu ko raw mooy am stade. Waaye kii ñun mënunoo wax si moom dara. Kii sunu lépp la, sunu lépp la. Coly pour moom sunu lépp la, sunu deret la, sunu lépp la. Day sonn si ñun bu baax a baax. Bu toogee si làmb ba léegi, Yàlla ak moom la. Waaw, le 8 la ñuy confirmer, mën a toog wax, incha Allah. Oui.
Ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Waaw, ginnaaw loolu nag dañuy sant, da nga dañuy sant ñu ñu jàppale si combat bi baax a baax a baax. Anam dañuy sant ñu jàppale si làmb ji baax a baax a baax. Ku si mel ni Abi Bey, gis nañ ka jàpp na si tige yi baax a baax a baax. Ku si mel ni Massamba jàpp na si baax a baax a baax moom tamit. Bamako tamit gis nañ taxawaayam, sax ñoo na fi bàyyi fi xaalis bu bëri dem, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Sambay capitaine tamit jàpp na si bu baax a baax a baax a baax. Waaw, monsieur le maire gis nañ ni mu jàppee moom tamit si tige yi, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Birane tamit gis nañ ko moom tamit jàppale nañu, dooleel nañu si lépp. Birane nu mag waa, ñu ngi koy sant bu baax. Omar Thiaw tamit mooy loolu, moom tamit lu nekk lu ne des si jàpp. Ali Niang tamit ñu ngi koy santaat bu baax a baax a baax. Ablaye Gueye tamit noonu, moom lu xewle rek mooy loolu, da si jàpp. Bëgguma Saala tamit ñu ngi koy sant tamit bu baax a baax a baax. Tafakan tamit moom tamit jàpp na si làmb ji, gis nañ taxawaayam bu baax. Madaar tamit mooy loolu, moom sama boy la woon, moom daan toogal ci mugaay, mais mu ngay Espagne, mais jàpp na si bu baax a baax. Waa diaspora bi yëpp mooy loolu, maa ngi leen woo si combat bi bu baax a baax a baax, ñëw jàpp si. Di sant Lamine Ndiaye bu baax a baax, moom tamit jàpp na si combat bi. Thierno Birahim moom tamit ñu ngi koy woo di ko sant bu baax a baax. Ku si mel ni Xarim Ndiaye numéro 1, moom tamit gis nañ taxawaayam, booy dem nañ fa, jàpp na si làmb ji bu baax. Dugal na si xaalisam, doole nu, jàpp nañu si lépp. Di sant Adama Mar bu baax a baax. Waaw, di woowaat ni ñëwagul ñëpp ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Papa Ndoye, As Ndiaye, xam nga ñu ngi leen di woo, yéen ñu ñëwagul. Xam nga tige yi am nañu si jàpp, mais yéen ñi si jàppagul ñu ngi leen di woo. Parce que tige yi bëri na trop bolo gi, mais boo ñu jàppalee tuuti ñu may ko booy yëpp ñu dem stade, incha Allahu rabbi. Ñëw leen ngeen jàpp si, ngeen jàppale booy yi. Xam nga Ibou Diop tamit maa ngi koy sant, moom tamit jàpp na si lamb ji baax a baax. Ak Assane reng bi moom tamit moom mooy xaritu booy yi, moom jàpp na si bu baax a baax. Di ko waat tamit mu gën see jàpp. Di woo ma fi a ceg-ceg yi jëm jëpp, di ko teg si loxo Zogo. Jour ba duree ko leen woote poste Thiaroye ba usine, képp ko yor dóoru rek ñu lay woo. Duree ko leen woote, di woo ñëpp, di woo kenn nag, di sant grand Mour Fall nag, Mour Fall ay sonn, ku si mel ni Baye Ndiaw Alpha, dañoo bàyyi seen yitte. Gis nga staff Jona bi moom du ma sant ak i bàyyi ki, ñoom ñëpp jàpp nañ si, xam nga. Waaw, mooy loolu. Avenir moo dem ba Gambie foofu di fa doxaan, dem tàññe di doxaan. Di sant plongeur yëpp, xam nga. Di ñaanal kenn si man koo xamante ni man ak moom danoo nekkoon fii nii, mu dem bitim réew, man ak moom ñu doon génn. Waaw, mu dem bitim réew, loolu xam demeewul noonu, mais terewul tamit daf ma envoyé xaalis. Ana bi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, copain Modou Mar, maa ngi lay sant bu baax. Sa loxo demeewul noonu, mais gis naa li nga yónnee si làmb ji, maa ngi lay sant bu baax. Ndeye Ana, yow laay waxal. Waaw, Roger, Cheikh Roger, maa ngi leen di wax yéen tamit nga ñëw jàpp si làmb ji. Di wax caare midi ñëpp ñu départ direct ba stade. Incha Allahu rabbi, direction